Bi moom daanaka en la rek. Gars yi moom seen naka ñu njublankee ñuy def ni gone yi doog a juddu sax xam na ne loolu yanul maanaa wala yanu maanaa ak lu yanul maanaa, ku ko dégg ku nekk war na kaa xam. Nan bàyyi doomi jàmbur ji mu def li mu war a def si réew mi. Xale yëpp Sonko la ñu àndal ngir Yàlla.
Waaw, moom li ma si mën a gis daal mooy bu fekkee ne appel am na, yaa ngi dégg, na ñaan appel, parce que moom wax dëgg Yàlla si réew mi la bokk, war naa mën a nekk candidat. Waaw, Ousmane Sonko war naa mën a nekk candidat te leader la, na ni gars yi nekk leader, dégg nga. Te ñun ñëpp bu ñuy nekk si réew mi di xëccoo, man am naa yaakaar na defar réew mi tax ñuy xëccoo, mais du yàq réew mi. Waaw, kon nag li problème ba daal mooy man su ma nekkoon sama gis-gis daal mooy mën nañoo seral lépp rek, jël mbir mi teg ko si li nga xamante ni mooy norme bi daal, ñëpp mën a dem élection, mën a xool kan mooy nekk daal palais daal.
Waaw, loolu moom boo gisee c'est du projet boo xam ne projet politique la rek, parce que ñoom seen objectif lenn la rek, mooy éliminer Ousmane Sonko le plus rapidement possible balaa mois d'août, parce que xam nañ ne mois d'août bi ci xasee weesu, code électoral bi kenn dootu ko mën a teel laalati. Moo tax ñuy profité di sukkandiku naan ay buñ ko condamné 6 mois avec sursis du ba nekk. Mais Ousmane Sonko moom, incha Allah, kenn mënu koo tere doon candidat bu soobee suñu borom. Kenn mënu koo tere doon candidat. Macky Sall yii muy def day sonal boppam rek. Ousmane Sonko na ko bàyyi mu dem, te xam ne Ousmane Sonko jeunesse bi ñoo ko xës a topp, ñëpp ci jeunesse bi si moom la ñu àndal. Kon Ousmane Sonko am na benn projet boo xamante ni, benn projet politique boo xamante ni xës na koo jaay jeunesse bi ba ñu bëri adhéré yu si.
Sonko moom kenn mënu koo teree doon candidat. Loolu moom wax ju yàqu la. Seen layam layameeg lim lim yëpp loolu la ñuy yóotu, mais Sonko kenn mënu ko teree doon candidat bu neexee Yàlla.
Te politique affaire gentleman la pour man, parce que nit bu amee ambition pour bëgg a jiite réew yi tamit, pour man tamit aussi moom kenn ku nekk am nga sañ-sañ, parce que code bi lu mu wax dafa leer. Nit bu amee plus de 35 ans am nga droit poser candidat. Te Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne loxoom dafa set, parce que ku nekk inspecteur des impôts pendant 15 ans solo nga génn fam ne ku ma mus a jox dërëm ñëwal wax. Kon kooku xam nga ne kon kooku am na benn ngëm-ngëm, jeunesse bi gëm nañ Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne boppam moo ko tax a jóg, kon du egsi fii si politique, parce que fu mu nekkoon ay milliards fa nekk. Yaa ngi dégg, fu mu nekkoon ay milliards fa nekk, bu fekkoon xaalis Sénégal moom moo ko tax a jóg, kon foofu du fa jóge, te foofu moom moo ëpp koom, moo ëpp lépp. Kon nag ñun jeunesse bi ñun ñoo si war a mën a taxaw tem jàppale Ousmane Sonko à ce que 2024 mu jiite ñu si jàmm ak salaam.
Ñu gis ne tamit par rapport ak ñi nga xam ne mooy Barthélémy Dias ak Sonko, fan yi joxoosoo nañ trop, maanaam fan yi neexoo ñu.
Loolu moom damay jàpp ne xaalis moo ko waral rek, wala réeroo bu moom bu ndaw. Waaw, loolu moom ndax ab xaalis moom comme sàkkamtuma kilifa ma ko diine lay ab xaalis bi moo jaxase, kon waxantuma doomu aadama.
Waaw, loolu moom xam naa ne moom si ñoom ñaar la rek, parce que moom mbir moom bu jaxasoo rek si ñaar rek, xam naa ne si ñoom ñaar la, ndax la tax mu jaxasoo xam naa ne ñoom ñoo ko xam. Mais Ousmane Sonko moom ku ne xam na ne daal moom waxam moom waxi bëgg réew mi la rek moom. Waaw, bëgg réew mi ba jot si jàmm ak salaam, teg si tamit toujours daal ni ndaw ñi man di xëy di gont, dégg nga, di liggéey, di dimbale seen waajur daal. Moom toujours daal gis naa ne daal si biir waxam daal dina si wax daal.
Waaw, loolu man du ma ko tuddee ay jaxasoo. Man loolu man réeroo wàllum politique moo demee noonu, parce que ñun waa coalition Yewwi Askan Wi ba ñuy fal seen coalition dañoo ne woon buñ demee élection dañuy ànd ak élection locale, ànd élection législative. Buñ demee ba élection législative yi weesu, présidentielle, képp ku bëgg a dem nga demal sa bopp, ku dem deuxième tour ñu jàppale la. Te Barthélémy Dias si rôle am la nekk. Man je suis Sonko, mais Barthélémy Dias si rôle am la nekk. Moom Khalifa Sall lay àndal, moom lay tuddee, am na plein droit défendre Khalifa Sall comme ni ko Bassirou Diomaye Faye Pastef mën a defee ak Birame Souleye Diop ak ñun ñi nga xam ne ñooy défendre Ousmane Sonko, am na ci droit. C'est que loolu lépp dañoo bëgg a divertir rek, dañoo bëgg a divertir si ay détails. Barthélémy Dias wax ne lii Ousmane Sonko, Barthélémy Dias Ousmane Sonko du ñu réeroo, ay détails la. Loolu nañu bàyyi détails yooyu noonu. Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Na leen woote jàmm, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm, Sénégal nekk si jàmm, ñuy bàyyi ay élections yi ndam, parce que élections yi ñu toll dafa nekk en jeu, parce que 2024 a ngi nii, bientôt ñu commencé déposer candidature, te kenn xamagul kii bokkoo ku dul bokk. Xam nga loolu tamit rafetul ci réew. On est en démocratie, kenn ku si nekk dañ laa war a bàyyi nga libre wax sa opinion, jaay say projet. Bu ko jeunesse bi, bu nit ñi nangoo say projet, ñu ànd seeg yow. Bu si nit ñi nangu, ñu dem xool keneen ku leen neex ñu fal ko, moom mooy dëgg. Mais daal lii ñuy def amul benn solo, amul benn sens. Macky Sall na am esprit grandeur. Macky Sall na am esprit grandeur. Li muy def du esprit grandeur, esprit gentleman. Politique esprit gentleman la. Mais Macky Sall lii muy def nii opposant yi, bu ko Ablaye Wade defoon du egsi au pouvoir. Nañ waxante dëgg. Kon nag am na yoo xamante ni c'est pas normal, rafetul ci réew mi. Réew mi ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, na leen ko rafetal.
Macky Sall na rafetal demam moo gën. Macky Sall au-delà de 2024 dootul nekk président Sénégal, day métti rek. Xoolal Macky Sall mu neex ko dootul nekk président 2024, mu naqari ko dootu ko doon. Kon nag na ci rafet moo gën, na ci rafet. Yàlla mën naa sax indi keneen ku dul Sonko, mais ñun kenn ku si nekk jàmm la ñu naan daal si réew mi daal, jàmm la ñuy ñaan si réew mi. Waaw, bu ñu sañoon daal réew mi am jàmm, kenn ku si nekk nekk si jàmm moom moo gën.